Nañ ñu doy sëkk ñoo xamante ni ñoo ñu jàngal ni nga xamante ni noonu la ñu war a xeexee injustice, naqarlu ko, fexe ba li nga xamante ni ñëpp bokk nañ ko, ñëpp mën cee jot. Ba pare nag, leneen li mooy, wax naa ko, dinaa ko waxaat, sunu mbir ci xam-xam bu wóor lañ koy teg, sunu mbir ci itte ju mag lañu koy teg, volonté. Li sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum di wax ne xaw ma soxla doomu aadama boo xamante ni itte xaj na ci kawam. Sunu mbir ci lan lañ koy teg? Ci teggin lañ koy teg, ci détermination lañ koy teg. Beneen bi mooy, maa ngi koy wax keroog fii ci Géejawaay, ma ne leen politique ku ciy dugg da ngaa war a xool bu baax ndax yow mat nga wala matoo, ndax yow yar nañ la wala yaruñu la, ndax mënoo jóg ne da nga bëgg a nekk solution saafara pour nit ñi, mais nekk problème. Fu ñuy yow nga ne da ngay politique, nga ne da nga am yitte pour saafara jàngoro askan wi, yow fu ñuy fekk kuy violence yow la, fu ñuy fekk kuy saaga yow la, fu ñuy fekk kuy xaste yow la, fu ñuy fekk kuy jël alalu jàmbur yow la. Mais kooku warul def politique, kooku warul dugg politique, kooku dafa toll ci ñu yar ko. Mënoo toll nag ci ñu war laa jàngal nga dem di jàngale, c'est pas possible. Loolu moo indi jafe-jafe bi, te loolu dinaa ci dellusiwaat, l'obligation que les formations politiques yi nga xamante ni moom la ñu am pour gën a tàggat, gën a yar ñi nga xamante ni ñooy ñëw di bokk ci ñoom ci politique, ñu bañ leen a yar ci haine de l'autre, bañ nit, ñu bañ leen a yar ci bañ koo wuuteel xalaat, ñu bañ leen a yar ci wax safaan, ñu bañ leen a yar ci di wax naka sul noonu kilifa yi, ñu bañ leen a yar ci xotti worma ak xotti li nga xamante ni moom la ñu am bokk ko, muy réew mi nga xamante ni mënuñu ko séddoo. Réew mi amul titre foncier, réew mi amul sens interdit, kenn benn way politique amu fi titre foncier, amul titre foncier sud, amul titre foncier nord. Ziguinchor du titre foncier benn way politique, Podor ak Matam ak Bakel du titre. Sénégal démocratie bu am solo la.
Merci.
Sénégal démocratie bu ñuy doxal la, pluralisme médiatique, pluralisme politique lu mënta ñàkk ci réew mi. Boroom xam-xam bi dafa wax ne donte li ngay wax d'accord ma ci, dinaa xeex ba nga mën koo wax. Donte li ngay wax, waxoon naa ci benn ndaje ne ragaluma ku ma wuuteel xalaat, li may ragal mooy ku ñàkk teggin. Ragaluma ku ma wuuteel xalaat, li may ragal mooy ku ñàkk teggin. Loolu rek lay ragal, ku ñàkk teggin. Te su ma sañoon jeunesse sénégalaise, Yàlla xam na ne Sénégal ci yéen la yaakaar pour génn ci guuta bi. Te jeunesse boobu sonn na, jeunesse boobu bakkanam daanu na ba tey, jeunesse boobu deretam tuuru na ba tey. Ndaw ñooñu tey jii sàmm seen ngor ak seen dignité, seen diine jaral na leen lu ne. Waaye jamono bu ci nekk rek ñu fekk benn politicien boo xamante ni ñàkk solo lool di ko jël di ko jëfandikoo. Loolu nag laa bañ, loolu laay bañal jeunesse su Sénégal. Ngal la bu leen nangu kenn instrumentaliser leen, ngal la bu leen nangu kenn manipuler leen, ngal la bu leen nangu kenn jëfandikoo leen. Parce que ku leen di jëfandikoo du ngeen ci gis rakkam, du ngeen ci gis doomam, du ngeen ci gis jarbaatam. Du ngeen ci gis jarbaatam, du ngeen ci gis doomam, du ngeen ci gis rakkam, du ngeen ci gis ay soxnaam. Donc doomu jàmbur yi la ñuy jël. Te Cheikh Mouhamadul Mountakha dafa am lu mu waxoon. Dafa waxoon ne adduna ak li ci biiram, adduna ak li ci biiram, jiite ko jarul benn bakkan di rot. Loolu nag dama koy réitérer fii. Bakkan ñiy wax ñëpp, ñiy bëgg yëpp bakkan rot, ñoom seen bos dañuy fexe ba mucc. Benn bakkan bu rot dafa rëy. Loolu moo tax yonent bi salaatu wasalaam di wax ne soo reyee benn nit dafa mel ni rey nga humanité. Te loolu lay rappeler waat la dignité humaine. Ñu fonk doomu aadama, fonk ak ak yelleefu doomu aadama. Damay wax ne politique espace la boo xam dañ cee war a yëkkati ko, kenn waru cee torox. Te léegi lan la ñu gis ci relation politique yi? Muy ñi jiite réew mi. Boo jiitee réew, jàpp ne pouvoir bi nga am da nga cee war a noot askan bi, jàpp ne da nga war a toroxal opposant bi, jàpp ne da nga war a humilier opposant bi.
Ñaata nit lañu fi gis ñu humilier leen depuis 1960? Defuñu dara lu dul wuute xalaat ak kii yor, wala ñu ne ko: "Ah, ni nga yore baaxul de." Waaye keroog maa ngi koy fàttali, te loolu mooy sama poñ bi nga xamante ni moom moo ci topp. Il faut que maa ngi ñaan ñu wax Sénégalais yépp, di ci jiital sunu kilifa diine yi, di ñaan Sénégalais fu mu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, di ñaan ñi nga xamante ni ñoo ànd tey ji ak président Macky Sall, ngal la nañu ko dimbali mu sàmmonte ak kàddoom te la mu bind ca téeréem boobu tudd Conviction républicaine, dëppoo lool ak constitution bii nga xamante ni moom moo ko bindulu, mooy mu renoncer à un troisième mandat, à une troisième candidature. Macky Sall, yow ak ñi nga àndal, maa ngi ñaan kilifa diine yëpp ñu jàpp ci dimbali ko mu. Sénégal dafa amoon lu jiitu Macky Sall di am. Sénégal day wëy di am bu fi Macky Sall nekkatul. Kon troisième candidature bi, maa ngi ñaan Sénégalais yi ñu mobiliser wu, dégtal ko ci noppam, sensibiliser toutes les forces vives ngir président Macky Sall, tel maa ngi ko koy ñaan tey jii ci 31 décembre bi, mu renoncer définitivement à une troisième candidature, parce que loolu dina dalal xel yi, loolu dina dalal xol yi, te loolu dina ko permettre mu jëlaat turu Sénégal, deru Sénégal gën a tee rafet, gën a tee kawe, mu am une sortie honorable. Sénégal continuer di wëy, moom mu continuer di dund dundam, parce que Sénégal dafay continuer. Ñun ñi ñëpp dinañ fi jóge, Sénégal di wëy di fi des. Kon j'invite le président Macky Sall à renoncer à une troisième candidature, jublu ci li nga xamante ni moom mooy année bii nga xamante ni moom mooy 2023, engagé ci li nga xamante ni moom mooy réforme en intelligence avec le Parlement, les réformes majeures yi nga xamante ni dafay am solo pour l'avenir du pays. Nga xam Sénégal dafay nekk un pays gazier, un pays pétrolier, mu garantir la stabilité, mu organiser élection yoo xamante ni du ci bokk, bàyyi nit ñi jongante. Te ñi nga xamante ni ñoom ñooy wuti, te ñi nga xamante ni ñoom ñooy wuti, wala ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy wuti, ñu xam ne encore une fois Sénégal promesse de paix la et de stabilité sociale. Loolu bu ñu ko fàtte, bu ñu ko fàtte, bu ñu kenn gëmloo ne jël nguur dafay aajowoo ay bakkan tëdd. Ma ci rendre hommage le président Abdoulaye Wade. Dafa waxoon ne du ma marché mukk ci ay cadavres pour accéder au palais. Te am na ay jamono jekk woon na ko de, am na ay jamono mënoon na ko de, waaye dana du ma dox mukk ci ay cadavres pour dugg palais. Donc intelligence boobu, loolu kiy jiite daf ko war a am. Kiy jiite xolam dafa xen, dafa war a jeex ci xolam. Képp ku bëgg nguur tamit, sa xol warta fees dell ak xen. Képp kuy jiite it, sa xol warul fees dell ak xen. Bañante bi am léegi ci espace politique ëpp na, fexeelante bi ëpp na, rayante bi ëpp na. Depuis 40 ans sunu morom yi dee, lan la leen jëriñ? Lan la jëriñ réew mi? Lan la jëriñ réew mi? Lan la jëriñ réew mi? Loolu jàpp nañ ne c'est inadmissible et ça ne peut pas prospérer, te mënatul wéy.